Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, yéen ñuy ànd ak ñun ci seen YouTube bi ñuy wax Daaray Xam-Xam TV. Te ñu ñëwaat ak yéen rek indilaat leen ay njariñ, incha Allahu taala, yu bàyyi ko rek ci Alquranul Karim ba tey, ngir di ko laabiranteeg jullit yi ak mbooleem jaam Yàlla yépp. Li ngeen di gis, képp koo xam ne kile dafa amee rab, muy faru rab, muy àndandoo rab, buñ ko ci sangatee, incha Allahu taala, dina tàggoog moom ca na mu gën a gaawee ci kàttanug Yàlla. Gis ngeen ko, xob yooyu lay àndal, incha Allahu taala, lu baax a baax a baax a baax la ci lu jëm ci wàllu rab. Xam ngeen ne seen Daaray Xam-Xam TV, jamono ju nekk rek dañuy ànd ak yéen ci lépp loo xam ne bi la rek ay njariñ la, ngir du ko mën a laabiranteeg yéen. Képp koo xam ne kile mën nga ko bind, mu ngi noonu, gis nga ko noonu ngay bind xaatim boobu ngay bind, boole kooku aaya yooyu ci kaw, incha Allahu taala. Bu ko defee, aji ki nga xam ne ngay fajal rab mu sangoo ko, incha Allahu taala, dina tàggoog moom ca na mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala. Bu fekkee tamit nit la koo xam ne ke Yàlla dogal na mu ñu liggéey ko, xaatim bi lu ci baax la lool, incha Allahu taala, dana ko ci dimbali bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne bii seetaan nga ko, ñu ngi ñaan tamit nga abonné ci sunu seen YouTube bi di Daaray Xam-Xam TV. Képp koo xam ne it am nga ci ay itte, incha Allahu taala, numéro yaa ngi noonu ci suuf, boo ci wootee rek dina la ci mën a jàppale ci kàttanu Yàlla bu baax a baax a baax a baax.